La ilaha illallah. La ilaha illallah.
La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. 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 Cheikh Ibra la ilaha illallah. La ilaha illallah. Cheikh Ibra la ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa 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 la ilaha illallah. La ilaha illallah. Maam Sawru Faal. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Maam Sawru Faal. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Maam Sawru Faal. La ilaha illallah. La ilaha illallah Faal. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di dalal ci guddik laylatul xadr, guddik 27 ci weeru koor, yamoog le 28 li nga xamante ne mooy weeru mars, fii ci Njaareem, fii ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall, Serigne Amdi Khady Fall, yàlla na fi yàgg loolu te wér. Mbokk yi, bu ngeen xoolee décor bi ak ñi nga xamante ne ñoo ne suñ ginnaaw, liggéey bi tàmbali boobaak léegi, di ngeen xam ne ñëw nañ ci barab bu tedd, barab boo xamante ni ci liggéey bi ñu nekk boobaak léegi, ba ngeen ànd ak Darou Bairé Fall TV, ñu leen koy dégtal ba mu teroog léegi muy weeru koor gi. Fii mooy cosaan li, fii nga xamante ni mooy Njaareem, fi la Cheikh Ibrahima Fall jote woon ndigal si Serigne Touba, bis bu jot mu di ko toggali ndogu, di ko yit fii nga xamante ni mooy kër gu mag. Mbokk yi, Serigne Amdi Khady Fall, gannaaw bi nga xamante ni ndogal bi ñëw na ci moom, mu doon maam Cheikh Ibrahima Fall, njabootug maam Cheikh Fall gépp topp ci ginnaawam, ànd ak moom liggéey bii bañ ko tàmbaleeg léegi, mu dugaleen leen nag li nga xamante ne mooy ajjuma ju mujj ci weeru koor gi, ñëpp booloo ñëw fii nga xamante ne mooy Njaareem Kër Cheikh, amalee fi li nga xamante ne mooy ndog yi. Noonu lañ ko fas yéene ànd ak yéen. Ni ngeen ko gisee tembe, gàtt yi nga xamante ne muy nag ya nga xamante ne waajaloon nañ ko foofu si Jannatul Maxwa, indi ko fii Agsi na bañ ko tàmbalee fi mu ne di ko séddale. Ganaar yaa ngi fi, diw gaa ngi fi, ndugg mi, matt meeg lépp yemb na. Fi mu ne li si dos fii ñu toll nii doonu dara lu dul xambutaal yi, fas yéene togg ndog yi nga xam mooy jëm si Serigne Touba Xaadimu Rasuul. Dégg ngeen li nga xamante mooy sikar si, murid yi ñëw nañ, ni ma ko waxee, bundu kër Cheikh Rafal yi amul kii amul kaa, ñëpp wuy si nañ ki nga xamante ni mooy Serigne Amdi Khady Fall. Ndax kat day koo xamante ni ba mu ñëwee daa yokk lépp, yokk na bool yi, yokk li mu bool yi, waaye yokk tamit rythme li nga xamante ni mooy liggéey bi. Ñëpp ànd seeg moom, ñëpp rafetlu liggéey bi, ñëpp am cofeel ak bëgg. Waaye tamit ñi nga xamante ni kóllëre ak yaatu ak baax ak bëgg leen tax mu mayaat leen lii nga xamante ni nii mbooloo mépp muy waa Njaareem ak li ko wër. Weeru koor bu mësaan a ñëw, ajuma yi bu jotee fii nii la daan mel. Xel yëpp nag jàppoon nañ ni li des ci koor gi yëpp da koy wéyalee fee nga xamante ni mooy jantul mbax waa fi Baay Faal ga, waaye fexe na ba loolee nga xamante ni mooy kóllëre gi mu sàmm ko, bëgg gi mu leen bëgg mu wanaat leen ko ñoom waa Njaareem. Ba tey jii tey ñëpp wuy si nañ ko, teeru nañ murid yi, kilifa yi gis ngeen dal yaa ngi fi wër kër gi nga xamante ni mooy kër Seex. Mbooleem murid yi wuy si ki nga xamante ni mooy si Amdi Khady Fall. Ñun waa Darou Bairé Fall TV nii lañ ko fas yéene ànd ak yéen, tàmbalee ko ci guddi Laylatul Xadr gi ba keroog ñuy jëbal ndog yi ki nga xamante ni mooy Serigne Touba Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké, yàlla na fi yàgg lool te wér. Kon bu ngeen ànd ak ñun tàmbalee ko ci guddi gi ba ëllëg incha allah rabbi, ba keroog ndog yi di noppi, li fi mat a wax, li fi mat a jël dañ ko jël ci ay wax, ci ay image, ci loo xamante ni ku ko gis biir réew ak bitim réew da nga xam ne njabootu Cheikh Rafal gi dara newut ci ñoom lu dul bëgg liggéeyal Cheikh Rafal, bëgg lu leen sëriñ bi digal ñu defe ko ni ñu ko bëggee. Kon ànd leen ak ñun ba tey fii nga xamante ni mooy Njaareem, incha allah rabbi dara du leen umpu ci ndog yi nga xamante ni mooy am si ajuma ju mujj ci weeru koor atum 2025. Jaa ngeen jëf.
Cheikh Ibra la ilaha illallah, la ilaha illallah, Musa la ilaha illallah, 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 la ilaha illallah. Cheikh Ibra la ilaha illallah, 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 Fall, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Fall, la ilaha illallah, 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 fa la ilaha illallah, la ilaha illallah, fa la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Maam Cheikh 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 la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Ba Faal borom baax Cheikh Ibra la ilaha illallah Yaka Ba Faal borom baax Cheikh Ibra la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah Cheikh Ibra Faal la ilaha illallah la ilaha illallah Maam Sow Faal la ilaha illallah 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 fa la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah fa la ilaha illallah la ilaha illallah Seydina Ibrahima Fall la ilaha illallah Seydina Ibrahima Fall la ilaha illallah Seydina Ibrahima Fall la ilaha illallah Seydina Ibrahima Fall.
Gannaaw ba ñu nuyoo sëriñ bi siyaare ko, ñaanal ko mu yàgg fi te wér, di ñaanal njabootu boppam gii nga xam ne ñoo ànd ak moom. Yàlla sunu boroom yàggal leen, wéral leen, Yàlla dëgëral leen, yokk seen man-man, yokk seen kattan. Ndax ku gis liggéey bii xam ne yéene dëgg ko lay taay. Jëf nañ jëf joo xam ne ji la ñu waxante woon ak sëriñ bi rek, loolu digal daanu ko def. Kon sëriñ Saliou, ñu ngi lay ñaanal Fall, yaa njaboot gii nga xam ne ñoo nekk sa ginnaaw. Yàlla suñu borom kàttan na leen te wéral leen si ginnaaw sëriñ Amdi Khady Fall mi nga xam ne mooy jëwriñu maam Cheikh Ibrahima Fall. Liggéey bi nag Fall tey mi ngi toll si 166 ndab, muy 166 moom moo tege fii si mbaar mi. Li ñu liggéeyee fii si biir kër gi ak li ñu liggéeyee si barab yi nga xam ne ñoo sës si kër gi. Wax nañu ne 45 mooy dem fii, mooy des fii Njaareem kër gu mag incha allahu. Li si des lépp nag day dem Touba si Cheikh Ahmadou Mountakha. Kon kàddu googu loolu lañ doon leeral, 166 la mooy liggéey bi Fall moo nekk nii sa kanam. Jërë ngeen jëf Sëriñ Khady Fall, yàlla na fi yàgg lool te ànd ko wér.
Bokki taalibe yi biirum réew ak bitim réew, góor ak jigéen, mag ak ndaw, sëriñ baa ngi nuy nuyu sëriñ Amdi Khady Fall, jëwriñu Maam Cheikh Ibrahima Fall, dinu nuyoo tey fii ci Njaaréem, ci quartier bi Maam Cheikh Ibrahima Fall tudde woon Madinatul Munawwara. Mu nuyoo bu ànd ko cant, ànd ko ñaan ak ngërëm ak xol bu sedd ak xel mu dal. Mu jël nuyoo boobu nag teg ko ci loxol rakkam yu baax jii di ab taalibeem te ñu bokk lépp, ñu jaay bokk gi jëndi ko taalibe muy Sëriñ Saliou Fall mu Cheikh Mamadou Moustapha Fall. Nu gën koo miin ci Sëriñ Saliou Fall Sow. Ànd ak seen rakk yu baax yii, sëñ Assane na ngi ànd ak rakkam, waaye nag ñoom it ñu ànd ak seen rakk yu baax yii di sëñ Cheikh Mbacke Fall mu Cheikh Moustapha Fall, ñu jël kàddu gi teg ko ci loxoom. Loolu nag Fall, sëriñ Amdi Khady Fall war ma ji mu am de sàmm war may doxinu mag ña. Man de moo ma ni Moustapha man ko Fall mu ne tànk mag ñi rekk lay toog. Kon nag bu jëlee war ma akum ñeewante di togga ndogo yi Tuubaa ba ajuma ji ci mujj Mu ne nañu ko delloo Njaaréem, ñeewantee leen ko. Loolu dafee amal te moom tànk mag ñi rek lay toog. Saa maam si Ibrahima Fall 1898 la ñëw Kees, dafa gàmmu gàmmu win wu rëy wa. Bu ñu lalee daara Tijaan yi toog, daara Xaadir yi toog, daara Murid yi toog, ñu jàng ci ay kaamil lu toll ni li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dund ci ay at. Baay Faal yi di yëg ci kaw care garab yi, kàdd yi ak guy ya, ñoom it di jàng ci kaw care garab yi limu alxuraan bu toll ni li Yonent bi dund ci ay at. Moo tax ñuy wax naa kaamilu Seera Faal bu kaw bi ak kaamilu suuf bi. Di ko def ba 1916, muy 18 at, Maam Cheikh Ibrahima Fall di ko gàmmoo Kees ak lu ak sowu jant gépp di ko fa fekk. 1916 mu ñëw Njaaréem, wéyale gàmmu win woowee, di ko fi gàmmoo ba 1930, muy 14 at, 16 ba 30, muy 14 at. Ba mu fi jógee 30, sëñ Mamadou Moustapha Fall gàmmu fi 1931, muy 15 at. Mu gàmm fi 1932, muy 16 at. 1933 nag sëñ Mamadou Moustapha Fall daal di jëlaat gàmmu gi delloo ko Kees, delloo ko Kees ga nga xamante ni fa la gàmmu gu juddoo woon, ñeewantee ko waa Kees, gàttandoo ko waa sowu jant, fedd léegi kóllëre Maam Cheikh Ibrahima Fall ga mu amee woon ak waa Kees. Kon bu ñu demee ba di sëñ am di ko di fàññe tànk mag ñi laay topp, loolu mën nañu koo misaal ci ñeewante gi mu ñeewante waa Njaaréem ak it ni nga xamante ni Serigne Assane Fall noonu la indee woon fii ci kër gi 1975 di ko togg ba 1980. Moom itam mu di ko togg ba ndëgg ni waa Njaaréem ji miin gi ñu ko miin, xel mi xam naa daa dem ci wuy juróom bu baax wa di Cheikh Modou Moustapha Fall, ni ma defar ak waa Thiès ma defaat ko waa Njaaréem. Kon Fall yàlla fi yàgg ci rek loolu dafa leer. Nee na kii li way juram sëñ Sall Fall soo nee way juram si am di Xadi Fall Serigne Assane, nee na yenoon naa super bi féete kër Cheikh ci Serigne Cheikh, indil ko ko fii.
Fee ci kër Seex, ci Sëriñ Seex, indil ko ko fii. Bu dul benn yoon du ñaari yoon.
Bu dul benn yoon du ñaari yoon.
Lim fi toog lépp fi lañ daan jële ndogo yi kër Seex
Lim fi toog lépp fi la ñu daan jëlee ndoguy kër Cheikh di ko fi indil fii.
di ko indil fii. Man mii maa daan yenn super bi fii
Moom sëñ Sall, sëñ Saliou Fall, sëñ Moustapha Fall mi sëñ Sall Fall Sow moo daa yenn super bi di ko indi Serigne Assane fii.
Bu ñu ñëwee ba jébal ko ko, ñetti oto la ñuy doon: bii sëñ Amdi Nogoy, bii sëñ Moustapha Fati Kan, bii man, ñu jébali ko sëñ Abdou Lahad.
Bu ñëwee ba jébal ko ko, ñetti oto la ñuy doon: bii sëñ Amdi Nogoy, bii sëñ Moustapha Fati Kan, bii moom, ñu jébbali ko sëñ Abdou Lahad.
Loolu laa ci bëggoon a dolli.
Nee loolu ci bëgg na dolli, nga xam ne lii sëñ Amdi def dafa ñeewante waa dëkk bi ci lu mel noonu.
Nga xam ne lii sëñ Amdi def dafa ñeewante waa dëkk bi ci lu mel noonu. Loolu rek moo tax mu def lii, ndax ak itam nag dafa donn ko, doonu ko woon, ndax fii bi muy ne fii Sërif Asan la doon, tey nag Cheikh Ibra Fall la doon.
Loolu rek a tax mu def nii, ndax ak itam nag dafa donn ko, donn ko woon, ndax bi muy ne fii Serigne Assane la doon, tey nag Cheikh Fall la doon.
Loolu moo waral lii.
Loolu moo waral lii.
Jërëjëf jàll.
Jërëjëf daal nga sëñ si kon mu diglu sëñ Cheikh.
Baax
Ah kay, waaw,
baax sëñ bi nee baax na.
waaw waaw.
Waaw, asalaamaaleykum.
Sëñ Cheikh ne na asalaamu aleykum wa rahmatullah.
Xanaa noonu barkeelu ji rek ci ndigal sëñ bi.
Nee dañ ci barkeelu ci ndigalul sëriñ bi.
Ni ko sëñ bi waxee rek noonu la demee.
Nee li sëriñ bi wax rek noonu la demee.
Lii moom sëñ bi dafa ñemente waa dëkk bi.
Nee lii moom sëriñ bi da koo ñeewantee waa dëkk bi,
Waaw, moo tax mu indi ko fii.
moo tax mu indi ko fii.
Ci seer li nga xam ci seer.
Ci li mu ci xam ci sayir.
Wala ci biir moom moo xam.
Nee la ci biir nag moo ko xam.
Waaye ñun ñëpp day
Waaye ñun ñépp dey danoo toog rek, ndaw ñëw ni sëriñ bi nee na suba day togg ji Njaaréem.
noo toog rek, ndaw ñëw ci sëñ bi nee na su ko toogee njëriñ. Ñëpp du ànd moom.
Ñépp nag ànd ceeg moom, ndax ñépp moom dañuy diglu.
Ndax ñëpp moom la ñuy déglu. Bu ne moom da koy toog ba Ndakaaru itam
Bu noon nañ ko togge ji Ndakaaru tam wala fu mu mën a doon ci Sénégal, nee bu boobaa de dinañu fa gis bis boobee.
wala fu mën doon Sénégal, bu booyee dañu ko gis foofee. Kon nag ginnaaw woon fii jege na
Kon nag ginnaaw woon nañu fii jege nag,
te ci dimbali nañu ba mën a ñëw,
te dimbali nu it ba nu mën a ñëw, jox nu it ay waruwaay yu nu mën a ñëwee.
jox na ay warwaay yu mën a ñëwee. Loolu mënuñ ko sant ko di gërëm.
Nee na loolu daal noo ngi ci sant Faal tey gërëm.
Ñaan sa borom yàggal liggéey bi ci moom,
Yal na saa borom yàggal liggéey bii ci moom te ànd ko ñépp Barke Maam si Ibrahima Fall.
ànd ko ñu ànd ñëpp fekk Cheikh Fall. Sant nañ ko, gërëm nañ ko.
Sant nañu ko, gërëm nañu ko.
Waaye waa dëkk bi ñoo ci raw moom.
Waaye nag waa dëkk bii ñoo ci raw.
Ndax dëkk bi moom ndog yi dañu seen wéetal.
Ndax dëkk bi moom ndogu yi day seen wéttal.
Kenn ku ne ñeewante leen nag.
Kenn ku nekk nag ñeewante leen.
Waaye bu ko si indee fii,
Waaye nag bi mu ko indee fii, kenn ku ne sam xel dal na nag.
kenn ku ne sa xel dal na. Xam ne sëñ bi fàttuwu leen.
Xam ne sëriñ bi fàttiwu leen.
Ndax fii la cosaanoo.
Ndax fii la cosaanoo.
Gannaaw fi mu cosaanoo nag, mu indi ko fi.
Ginnaaw fii la cosaanoo nag, mu indi ko fi.
Loolu moo cant la.
Nee loolu ak cant la.
Di sant mbooloo mi, di leen gërëm.
Mi nga sant mbooloo mi, di leen gërëm.
Ndax fii li muy xat-xat ak li muy tàng-tàng ak mu yàgg-yàgg yàgg yàgg yàggul sax.
Ndax fii li muy xat-xat ak li muy tàng-tàng ak li muy yàgg-yàgg, yàggul sax.
Ndax lu baax lañu wut.
Ndax lu baax la ñuy wut.
Lu baax lañu wut. Lu baax moo lañu wut si.
Lu baax la ñuy wut si.
Lu baax mi ngi fii.
Te lu baax a ngi fii.
Te am ñu nekk ci leneen loo xam ne amul njëriñ.
Te am na ñu nekk ci leneen loo xam ne amul njariñ.
Yéen li ngeen nekk nii démb ak tey, loolu am na njëriñ.
Yéen nag li ngeen nekk nii démb ak tey, loolu am na njariñ.
Su ngeen gisoon li nekk ci ay ngëneel ci biir,
Nee su ngeen gisee li ci nekk ci ngëneel ci biir,
waaw, kon yéen du am bu mbir mu am.
kon da ngeen naa lii bis bu nekk na am.
Waaye ndokk nag bi mu amee ni mu gënee, kon si sant leen, gërëm ne leen.
Waaye ndokk nag bi mu amee ni mu gënee. Nee sëñ bi sant na leen, gërëm na leen.
Taxawaay yàgg na, toogaay yàgg na, te lépp xam na.
Taxawaay yàgg na, toogaay yàgg na, neen te lépp tegu na ci yoon.
Waaye nag sëñ moom sant na rek, ndax sant sëñ bi la ñuy seet.
Waaye ni sëñ bi sant na, ndax noonu cantuk sëñ bi rek lañuy seet.
Wax naa bëgg ne mu ne jaajëf ju ne
Ne wax na barki démb ni jaajëf ju ne ngërëm la, te ngërëm saa bu xëyee day yéeg.
ngërëm la, te ngërëm saa bu xëyee day yéeg. Bi ñu nee jaajëf, xam ne yaa ngi yéeg.
Buñ ne jaajëf, xamal ni yaa ngi yéeg.
Waaye bu ñu nee accam, Yàlla nga xam ne yaa ngi wàcc.
Waaye buñ ne accam, nga xam ne yaa ngi wàcc.
Kon sëñ bi nee na jaajëf, jërë ngeen jëf.
Kon sëñ bi nee nañu jaajëf. Kon jërë ngeen jëf.
Naa ko teewe déwén bari ànd ak jàmm ak ànd gu mucc te am xéewal nag ñu ma liggéeyal sëñ bi.
Yéen ko téeméer déwén yu bari te ànd ku mucc te ànd ak xiiwal ba mën liggéey sëñ bi.
Su borom toj xol yi, toj xol yi bu ko amee mën koo jox sëñ bi, ndax loolu la jàmm.
Sunu boroom toj xol yi ba bu nu ko amee man ko jox sëñ bi. Loolu rek lañ ci am.
Jërëjëf.
Jërë ngeen jëf. Sëriñ bi dafa wax ni nanu amul yar, te ab yar kat fii lañu ko séentoo.
Dan amul yar, ndax ab yar kat fii ñu ko séentoo. Fu mën a dem, ab yar fi Seex Faal gi fii la nga xoolee.
Fu nu mën a dem, ab yar kër maam si Ibrahima Fall gii fi lañu koy xoole.
Tàgg na kër Seex Faal gii
Nee na nag rawante na kër Sëriñ Assane Fall gii nag nga xam ne ku baax ku ne wàcc na fi.
nga xam ne ku baax ku ne wàcc na fi. Kon ñoo bëgg yéen liggéey bi,
Kon dañoo bëgg liggéey bi ñu ko yore nañu amub yar ak i teggin, te nañu teey, bañ a yàkkamti, bañ a yegg ci ba nu yegg Tuuba ak jàmm, ba jébbale borom liggéey bi ab liggéeyam.
nañ am ab yar ak teggin, te nañ teey, bay yàkkamti, bañ egg Tuubaa ak jàmm, bañ egg Tuubaa ak jàmm, ba jox borom liggéey bi liggéeyam. Bu ñu liggéey tam am na naan ak jàmm, dox ndànk, teey, am yar, am teggin, bañ a xuloo, bañ a xasante, bañ a gaarwante.
Bu nu fi jógee itam nan dox ndànk, teey, amub yar, ami teggin, bañ a xuloo, bañ a xasante, bañ a garalante.
Ndax liggéey bi liggéey bu Seex Faal la bu mu jox Sëñ Tuubaa.
Ndax liggéey bii liggéey Cheikh Fall mu boo jox Sëñ Tuubaa.
Ginnaaw liggéey na ko yegg nag,
Ku ginnaaw liggéey na ko ba mu yegg nag, waaye nañ ci boole yar bi.
li ko waaye nan nañ boole yar bi. Yar bi moom lu am, yar bi moom lu mën ci indi rek, lu ñu ci indi doyul, ndax moom la ñu séentoo.
Kenn ku ne loo am, yar moom lu ci jiitu rek, lu ñu ci indi doyul, ndax moom la ñu séentoo.
Kon nañ teey ñi ci bunt bi, ci bunt bi itam nañ yaatal bunt bi ba bool yi mën a génn.
Kon nañu teey ne ñi ci bunt bi itam nañu yaatal bunt bi ba bool yi mën a génn.
Kenn xëccoo bool, bool yi nga daa yoon xam nañ ko.
Ne bu kenn xëccoo bool, ne bool yi ñi ko daan yenu xam nañu ko.
Kenn ku ne da nga daa def na ko def, waaye bu nekk bunt bi xëccoo ak rente daanaa ko def, sama wàll la,
Kenn ku ne la nga daan def na nga ko def. Waaye bu ñu xëccoo, bu ñu werante, daanaa ko def, mbaa sama nangam la, sama wàll la.
sama wàll la, fii kenn amu fi wàll, lu Seex Faal la, wàll yëpp ci nekk.
Léegi fii kenn am fi wàll loolu Cheikh Fall, wàll yi ñëpp a ci nekk.
Kon kenn ku ne na yaatalante, kenn ku nekk na ko moroom gën a boppam.
Kon kenn ku ne nañu yaatalante, kenn ku ne na ko moroomam gënal boppam.
Su ko defee suñ bëgg dana ko am.
Su ko defee li muy li sëñ bi bëgg na ko am.
Kon jegeen jëf.
Jërë ngeen jëf.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Yaa ka baaxal borom baax Cheikh Ibra, la ilaha illallah. Yaa ka baaxal borom baax Cheikh Ibra, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Cheikh Ibra Fall, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Maam Sawru Fall, la ilaha illallah, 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 fa la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, fa la ilaha illallah, la ilaha illallah, Seydina Ibrahima Fall, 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 la ilaha illallah, Cheikh Ibra, la ilaha illallah, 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 Cheikh Ibra, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Cheikh Ibra, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Cheikh Ibra, la ilaha illallah, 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 fa la ilaha illallah, la ilaha illallah, fa la ilaha illallah, la ilaha illallah, Cheikh Ibra, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Cheikh Ibra, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Musa, la ilaha illallah, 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 Cheikh Ibra, la ilaha illallah, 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 Fall, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Fall, la ilaha illallah, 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 la ilaha illallah.
Ka baax Faal borom baax Cheikh Ibra la ilaha illallah. Yaa ka baax Faal borom baax Cheikh Ibra la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Cheikh Ibra Faal la ilaha illallah. La ilaha illallah. Maam Sow Faal la ilaha illallah. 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 Seydina Ibrahima Fall. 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 La ilaha illallah. Cheikh Ibra la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Cheikh Ibra Fall ku la gëmul ba faatu. Cheikh Ibra Fall ku la gëmul ba faatu. Yawmal xiyaam lu tabi aljannatu laay. La ilaha illallah. Seydina Ibrahima. La ilaha illallah. Cheikh Ibra.
Mbokk yi, ànd ngeen ak Daaru Bayré Fall Njaareem ba fii nga xamante ni mooy Touba, wuy ji woon li nga xamante ni mooy woote Sëriñ Amdi Khady Fall ci liggéey bu tedd bi nga xamante ni bi weeru koor gi tàmbalee ba léegi mi ngi ko doon amal, muy di togg ndogu bis bu jot fii ci Baye Fall ga, ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall gi, di ko indi fii nga xamante mooy résidence. Mu demoon nag fi nga xamante ni mooy Njaareem tey, toggee fa li nga xamante ni mooy ndogu yi, ngir waa Njaareem barkeelu ci liggéey bi nga xamante ne ay at a ngi nii mu daa ko ànd ak ñoom, ngir waa Njaareem kóllëre gi nga xam ne séq na ko ak ñoom, waaye ñeewante leen ni ko sëriñ bi waxee sànq si waxtaan wi. Mbokk yi, noonu lañ àndee ak yéen, jëlal leen la nga xamante ne moo fi xew ci guddig Laylatul Xadr gi, ci li nga xamante ne mooy wàccaayu li nga xamante ne mooy togg yi, ba keroog niñ koy toggee, ba keroog niñ koy yekkee, ba keroog niñ koy indee ci mbaar mi, ak waxtaan waak lépp la nga xamante ne moo fa aju, ba keroog ni nga xamante ni noonu lañ ko yebee ci oto yi, jóge Njaareem jaar dëkk dëkkaat yi nga xamante ni ñoo ko wër. Bàyyiwuñ benn dëkk, bàyyiwuñ fenn, fépp fu ñu foo xamante ni jaar nañ fa, ñëpp àndandoo maase génn di ñaanal Sëriñ Amdi Khady Fall mu yàgg fi loolu te wér. Ba nii nga xamante ni noonu lañ duggee Mbàkke, pencum Paaleen bi nga xamante ni mooy Mbàkke, tàmbalee si Elton ba pencum Paaleen gi nekk Mbàkke, ñu fekk fa Sëriñ Talla Fall moom Sëriñ Abdoulahi Fall Ndar ak mboolem njaboot gi ñuy teeru li nga xam mooy ndog yi. Waaye biñ duggee Touba it kenn manqué wul, tàmbalee Ndaam garage bu njëkk ba fii nga xamante ni mooy pencum Paaleen bii nga xamante ni moo nekk biir Touba. Mboolem buntu kër Cheikh Fall yi nga xam ñi ngi si buntu, ñi ngi si dig-digal boobu, génn nañ di teeru ndogu Sëriñ Amdi Khady Fall ni ñu ko defee at at mu jot. Mbokk yi, li ñu leen indiloon tey mooy àjjuma ju mujj ci weeru koor gi, jëlal leen ndog yi nga xamante ni moom la sëriñ digle woon ñu defee ko foofu nga xamante ni mooy Njaareem. Agsi nañ tey jii ni ngeen ko gisee si waxtu wi tembe si fii nga xamante ni Hizbut Tarqiyyah ñi ngi jàng, indi nañ ndog yi, gaa yi ngi tàmbalee yanu benn par benn di ko yóbbu ci kër yi nga xamante ni fa la ndog yi war a dem. Ak Daaru Bayré Fall TV, waxoon naa leen ko sa tàmbalee ga, fépp foo xamante ni njabootu Cheikh Fall gaa ngi fa di toggi ndogu, dañ dem jëlal leen la nga xamante ni mat naa wane. Bu dee wax la lu mata lu loo xamante ni mat nañ koo jël, ñu jëlal leen ko, wan leen ko. Mbokk yi, nii lañ ko fas yéene ànd ak koor gi. Gis ngeen ñaari fan si des, waaye bu desoon ñaari waxtu sax Daaru Bayré du sonn, du tàyyi, du xaddi. Danañ fexe ba lépp loo xamante ni yëngu-yëngu maam Cheikh Ibrahima Fall la, bu ngeen ñu toppee saa su nekk ak fu ngeen mën a nekk ci réew mi, biir réew ak bitim réew, dara du leen ci ump. Kon jaa ngeen jëf, ñi ngi leen jox di daje Ba suba ak jàmm incha allah fa Janatul Maxwa ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall ci li des ci ndog yi. Jaa ngeen jëf.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.